Jàmm.
Sant cool nice nii.
Est-ce que mën naa toog?
Waaw, toogal toogal, sampal nii.
Naka journée bi nag?
Waaw, sant cool nii, nice.
Mi ngi dox.
Waaw, sant nii rek comme d'habitude.
Oui, man de bëggoon naa xam sa toogaay fii parce que ça fait des mois li ma lay romb fii bëri na. Su may xëy fi laa lay romb, su may wàcc fi laa lay romb.
Waaw, wax nga dëgg grand, wax nga dëgg. Waaw, du koy jullit quoi, te sama moromu jullit nekk fii mooy loolu. Waaw, sama nekkin fii moom yàgg na trop. Fii nii am naa fi 2 at ci gàlle bii laay fanaan fii nii ngay gis nii.
Waaw, du ma la wax déedéet ndax parce que dem su may xëy fi laa lay romb, su may wàcc fi laa lay romb.
Waaw, wax nga dëgg, gàlle bii fii laay fanaan chaque jour, fii laay fanaan.
Ah.
Waaw, sama histoire nag gaañaan métti na, li waral lii métti na. Léegi gis nii man defoon naa fi sax.
Ah.
Perte naa fi mémoire.
Mais bëggoon naa xam sa famille nag.
Sama famille, waaw, am naa famille de, am naa famille de, mais waaw, ba ma nekk fii ba léegi dégguma leen, gisuma leen, xamutuma sax fan la nekk fii fi mu toll nii pour l'instant. Mais daal mën naa expliquer lu ndaw ci histoire bi, waaw.
Waaw.
Waa nijaay.
Maa def.
Maa ngi nii rek toog. Julli nga ba pare?
Ak jàmm. Julli naa pare.
Mbaa ñaanaleel nga ma rek?
Waaw, maa ngi ñaan bu baax kay, daa ma jullee pare.
Ah, ñaanal ba baax de.
Di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, loolu lañ fi am.
Man de bëgg naa lu neex.
Waaw, añ ji yéex na tey de.
Añ bi de tey dafa naaje moom.
Dama naan añ ba pare soog a julli. Toog naa patienté ba sonn.
Taxal joor mi togg ci waañ wi lay ne di jàngu.
Mu pareegul.
Waa joor, añ bi daa pareegul.
Naam yaay. Pare na kay.
Ah, añ bi kat dafa naaje nag joor.
Añ yàgg na lool, yàgg na lool. Maa ngi damaa xiifa xiifa, xamatul lu may niru.
Léegi pare na.
Te soloom bii dee ci wax. Maanaam ak njaboot boo xam ne dañ leen di jàng ak solo teggin.
Nijaay ne nag wax ak yow mu ngi bëgg a jot. Kii lan la sol, li mu sol lan moo ci ne? Nii nga ma gise woon ba takk ma, dama ne nga réglé ci. Boo xëyee taaju ma sax ànd doo am jàmm.
Waaw.
Moom dafa réew ba nu ko neex de laal naat yi.
Réewa ne kii yaakaar naa ne. Dangaa naaje tey joor.
Yaay, gaz bi moo jeexoon.
Gas bi jeex boobu ba léegi nga nekk ci waañ wi, kon lu ci xanaa ci weneen gaal bu ndaw bi nga doon eggalee.
Ci laa doon yeggali, ma wax Ablaye dama chargé ko mu bañ.
Ay 3 heures jot na, 4 heures jot. Bismillah.
Mu chargé.
Xam nga jikkoom jooj boo fi nekkul ni muy def.
Moodu ma wàccagul.
Damaa
Léegi lan moo tee nga wax ma ko nijaay Moodu wàccagul. Mbaa may nga Moodu rek?
May naa ko waa.
Ah, sama doom jooju moom danga koy defar ba mu baax.
Bismillah. Ana Ablaye, Ablaye. Kaa ñaan. Naaj. Gaawal yow.
Salaamaaleykum. Waaw.
Eh, lan moo tax ñu ne la chargé ji gaz bi nga bañ yow naa daam loo eggale?
Waaw, am exercice ma doon def.
Ay exercice ba ci lan? Lu ci sama yoon ci sam njàng? Fii sa morom dafay ne gaz bi ci ngay wann, sa baay ci lay wann. Buñ la nee chargé ji ko doo ko chargé. Jógal nga chargé ji ko.
Déet, bàyyi ban añ ba pare.
Eh, ma ne nga réglé sa ñaw ji, sa seytaane ji safuma.
Naaj dafa tàng.
Féministe nga torop, kañ laay wax nga ciy teg baat. Eh, jógal nga chargé ji gaz bi léegi, saa boo ñëwee boo fekkee aw des nga wan, boo ko fi fekkul na nga muñ.
Waaw, doo bàyyi ma añ ba.
Ma ne nga jóg, sa bëti jirim yi teggi ma ko.
Waa biti ba sul na leen ko xaar ba ban dem ba ñëw.
Yaa koy xaar yow. Jëlal ko fi. Yow nee nga yow yaay ko am fit ki koy xaar. Jëlal. Kuddam bi tegal ko ko fii, saa bu ñëwee ba pare lu mu fi fekk mu wan ko. Man kii safuma dara.
Waaw, man sax añ bi man suur naa.
Eh, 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 ma ne nga toog, toogal nga wan ba suur laa la wax, looy gerte ma jaxase ak àddina fi bis rek.
Bismillah.
Ça va Ablaye? Waaw Ablaye, ça va?
Ah, waaw Mariam.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi jàmm baax.
Ça va. Ça va.
Ça va bien.
Maa ngi jàmm.
Maa ngi si jàmm baax.
Ah, gis nga man du may fekk may nekk si kër gi.
Fii la fekk, fii la fekk nga toog nii xaw ma la.
Gis nga yaa ngi jàmm.
Ça va, maa ngi si jàmm.
Ça va.
Ça va bien.
Gis naa la gis.
Ñu ngi ñëw gisee. Mais lu la dal lan la?
Non, dara dara, fan yii dama xawoon feebar quoi, moo tax.
Ah, sa kanam gi kat daa lewet si man.
Mais gis nga.
Mais yaa ngi am jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Mbaa dara?
Non, du dara, du dara.
Ah, dara la yow tamit bu ma nëbb.
Non, du dara, fan yii ma xawoon feebar quoi, moo tax.
Ah, danga feebar, xam naa loolu tax nga gëj école.
Waaw, moo tax mu gëj école, bëggoon naa la woo sax wax la ko, mais.
Ah, yow kañ dangay toog doo ma woo, boo tardé sax doo ma woo kañ yow danga ñëw école wala doo ñëw école.
Waaw, loolu la de, mais xam nga dama bëgg di déranger chaque jour et tout yooyu noonu.
Ay yow loolu tamit da siy baax, xam nga man boo nekkul moom du ma nekk. Yaa ma gën a xam.
Waaw, gis nga mooy loolu.
Mais ana si tànta, mbaa yéen a ngi si jàmm rek?
Ah, tànn ah, mi ngi nii rek, maa ngi koy comprendre, xam nga rek man maa war a comprendre quoi. Mais gis nga fan yii yëpp moom mooy loolu, sama condition bi neexul, mais teewul dama koy gérer et tout.
Ah, ay Ablaye, du ma wax lii yow tamit.
Waaw, gis nga tante bi rek moom mooy loolu.
Kon loolu lépp am na si seen diggante.
Lu gën a pire am na ci, bu ma lay nettali fii duñ fi jógee quoi.
Ah bon?
Misaal dañuy toog war a añ sax mu ma yónni wala yeneen yeneen, damay ñëw du ma añ.
Léegi kon boo ñëwee looy añee?
Waaw, non, dama koy gérer rek, man tàmm naa loolu, bu ko mujj sax tàmm quoi mooy.
Waaw Ablaye, yow tamit loolu lépp bu la dalee doo ma woo téléphone sax nga wax ma ko.
Non, même pas, dama lay bañ a sonal, xam nga bu ma la wooyee da ngay nekk ci ay problème mooy loolu.
Non non, man ay bu ma wax loolu, man ak yow suñu diggante nëbboo xaju si. Man damay am sama soxla di la ko wax, yow tamit boo amee si soxla danga ma ko war a wax. Yow soo toogee añoo danga may woo kañ téléphone, bu ko defee sax parfois man ma lay sóoraale añ wala ma la koy indil.
Non, loolu bu mu la def problème, man mën naa ko gérer quoi, dinaa wax dama ko tàmm quoi.
Non non, bu ma def problème Ablaye, yow tamit loolu warul diggante suñu yow.
Waay, natt ba neexoon na waay.
Ablaye, yow sa tante la ne tante dafa mel ni rancunier la de.
Waaw, gis nga ko moom mooy loolu. Si.
War na la nag, lii moo la dese jëw ma sama ginnaaw. Waaw, damay ñëw def nii ba mën laa kii di la woma ko ràjjee. Yow lan laa la waxoon Ablaye? Yow sa morom laa. Yow may wax nga ne wajjal sa gërëfaas bu pënd bii ngay mel ni ku jógee fa may bañ a tudd. Ah, nee nga yow yaa am fi dëkk ci dëkkandoo bi ne xaw ma da ngeen di nobante yaay xaw ma sa kanam bu ñeme. Yow lan la ngay mel ni ku juddul ci atum naar ya? Eh, na njëkk tey na mujj tey ma génn kër gi nga fii indi jigéen. Dégg nga li ma la wax? Eh, sigil nga xool ma yow, sa xas yi na nga ko wàcce. Dégg nga li ma la wax? Na njëkk tey na mujj tey nga fii indi kii. Waa man.
Namm naa la de. Tey sama caat bi. Yaa ngi noos bu baax.
Sama papa ni mu réewalee kii.
Loolu danga ko bàyyi de, bàyyil jàmbur laa la wax.
Aywa, man naa si génn man.
Dégg nga li ma la wax?
Ah, baax na.
Ah, kii mooy taaw nag.
Bàyyil jàmbur. Taaw ba ci lan? Man sama caat bi mooy sama reeni xol de.
Ah, kii mooy sama taaw.
Ah, mooy sa taaw yow.
Yow bàyyi ko,
Man kii mooy
Waa.
bu ko tudd mu jóg.
sama caat.
Ah, ku ne jël ki nga àndal rek.
Waa, mais yéen a ngi jàmm bu baax.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
May si jàmm kay.
Kay de bi namoon naa ko de. Dellu ci
Ah.
Yow da la namm nag.
kër gi jàkkaarloog sama taaw bu jigéen bii.
Yow da ngay xëy rek doo fi sax toog.
Waaw.
Mais xam nga rek il faut que jamono ji moom ni mu demee nii.
Waa baax na.
Waaw.
Doo man yenn yi.
Waaw, loolu
Waa baax na. Paa, est-ce que
Billaay.
moom dëgg la.
yéen a ngi liggéey sax?
Ah, liggéey moom demeetul noonu.
Ah.
Xam nga ni ñàkk liggéey ma tax a toog kat.
Ah, man tamit moo ma jaaxal.
Man seen sama liggéey sax jaaxal ma, mais seen njàng mi laa gën a tiit.
Waaw.
Waaw, man moom ci laa tiit même man.
Ah, xale bu tolloo fi dafa war a jàng, mais Yàlla baax na nag.
Ah, man kay moo ma jaaxal, jàng mi ni muy demee
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
ren moo ma jaaxal. Mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na. En tout cas daal jàng moom baax na lool, mais am na suñu jàngu te am xel xam fi ñuy taxaw.
Waaw. Waaw.
Da leen xam fi ngeen taxaw bu baax.
Waaw.
Oui, entrée. Da leen xam fi ngeen taxaw bu baax.
Waaw, dinañ
Waaw.
Ah, caat baa li ngay génn bariwul.
xam paa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi waaw.
Eh laay, ça va?
Waaw.
Yaa ngi
Waaw, bien.
Ça va?
si jàmm?
Maa ngi jàmm.
Toogal, gëj naa la gis. Da nga fi géej?
Maa ngi nii rek. Waaw, dama fi géej kay.
Ah, mbaaru dara rek.
Non, du dara, du dara, fan yii mooy waaw, loolu la kay.
Bul fi di géej nag, dee fi jaar. Dee fi jaar.
Yaa am jàmm baax.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, ma ne
Ablaye, ça va?
An sa papa?
sama papa moo fa.
Baa mi ngi si jàmm?
Waaw, mu ngi si jàmm bu baax.
An sa tante jooju moom?
Ana sa tante?
Ah, sama tante bi moo fa rek.
Baa yaa ngi góorgóorlu rek.
Waaw, maa ngi góorgóorlu bu baax kay.
Ah, baax na de, boo góorgóorloo dina baax de.
Waaw.
Waaw.
Waaye la nga fay dund moom umpul kenn.
Waaw.
Waaye nag muñal rek te xam ne loo fi gis day jeex.
Billaay.
Kii daf may wax ci yow lu bari. Mais dee fi ñëw rek, boo fi dee ñëw.
Paa de kii daa am complexe, du ñëw fenn. Keroog daal maa fa dem, mais dama fa tombé tantam bi di ko torturer paa.
Ah,
Billaahi, heure añ jot, moom sax moo ma ko doon wax. Heure añ dafa jot, moom mii tante ni ko force di nga dem charger di gaz bi doogay ñëw añ si naaj bu tàng boobu.
Moom Ablaye mi.
Moom Ablaye mii.
Gis nga man su ma bañtoon lu ñaaw dama koy jël indi ko sama kër gi.
Papa di kii moom dama ko yërëm sax.
Mais da di jamono ji loo def ñu sikk la. Mais damaa bëgg nga xam ne ñàkkoo dara, kër gi sa kër a dee fi ñëw.
Waaw.
Am nga fi ndey, am nga fi baay.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Dee fi ñëw. Bul defati lool de. Bu ma ko déggee dinaa la mel te soxla boo am wax ko ko, man su ma ko waxee dinaa la ci jàppale.
Ah, non.
Te sa papa moom nga jox ko cër bi rek, ndax baay moom baay la rek.
Waaw, moom chaque jour sax dama koy wax, damay wax na ma chaque jour day ñëw ci kër gi.
Dëgg
Mais xam nga rek boo bàyyee gàlle bi foofu ñëw fii chaque jour dañuy foog ne leneen ak yooyu noonu moo tax.
Ah, kër gi dee fi ñëw parce que sama nijaay mi moom amuti caaxaan.
mujj fenn, mais kër
Kum dem ba wóolu la rek dana nga ñëw si kër gi.
man dama laa def ni sama bopp.
Yaakaar naa ne kooku moom mooy loolu.
Dama laa def ni sama bopp. Awma doom ju góor, mais mën naa laa jàpp doom ju góor ndax sama taaw bii nga bëgg.
Te àdduna lépp kumpa la, ku gis-gisam gàtt rek gumba la.
Waaw.
Te xëy na ñoom dañoo xamul. Dëgg la, man xam naa ne yaa ngi muñ, waaye dolli la muñ rek te xam ne kër gi moom sa kër la. Dégg nga, dee fi jaar.
Waaw, Ah, dama ne woon naa fi jaar nuyu la
Dee fi jaar fis.
Ablaye, doo toog?
waaw.
Doo yendu.
Ah, baa ma dem rek.
Toogal yendu.
Baa ma dem rek, dama
Doo
Ah
am
xaar añ?
waaw, gunge ko, gunge ko. Merci waay, kontaan naa bu baax.
Ablaye, kaay ma toog ba si kanam.
Ah, baa ma dem rek,
Mën ngaa toog.
Ci àdduna.
bañ meer bi mooy loolu.
Ci caat, yow nga bëggee sa pap, yow daal sa papa rek.
Àdduna léegi nii gis nga tey lii ni mu neexee, yaa ngi toog ak say waajur, sa yaay ne ni, sa papa ne nii. Mais gis nga kee li muy dund te nag jombul kenn, muy tey muy suba.
Waaw, loolu moom dëgg.
Àdduna demal maa ngi ñëw la rek, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Wuy xatee maa ñëw dem, dafa am lu ma bëgg a régler, ñëw balaa du ma toog, doy na, kenn liggéeyul, déw ma fenn, baal ma dem rek ñëw, dafa am lu may lijjanti.
Waa, doo toog yow tamit, nijaay? Mais sa jongama rek dafa doy liggéey.
Baal ma dem ñëw, ñu gën a yaatal. Ah tamit xam nga ne su ma sañoon du ma la sori.
Ah, kon baax na, maa ngi toog di la xaar. Waaw, maa ngi lay xaar.
Maa ngi dem caat caat, bonne journée.
Waaw, ok.
Waaye kii kan la?
Ah, caat de, kii Ablaye la tudd de.
Na doom peen Njaga.
Waaw, doomu Père Njaga la kay.
Mu sonn na seen kër gi de.
Ah, caat, lu la xamal lool?
Kii de yaay, chaque jour saa bu ma yónnee si boutique bi.
Ah.
Keroog si naaj bu tàng bi ma yónnee, maa ngi dégg ñuy añ.
Waaw.
Tantam si naaj bu tàng bi mu ne ko foos di nga saa sa gaz bi te ñëpp a ngi toog di añ.
Ay caat.
Te boobu joor mu ngi toog de. Papaam nag toog waxu si dara, mel ni ku nekkul si kër gi.
Ah, tantam boobu de, lim def yaayu Ablaye, mënuma tax toog fii di la ko expliquer parce que xale nga. Xale nag moom du lu jóg mu xam lépp. Mais papa ji daf ko ragal ragal joo xam te ni mënuma la ko expliquer sax. Jabar ji la ragal ba nga xam te ni lu jabar ji wax rek loolu lay def.
Moom kay dakaa ragal ndax keroog mu ngi toog mel ni ku fi nekkul. Mu ne ko di nga saa sa gaz bi si naaj bu tàng bi te joor mu ngi toog.
Ah.
Waaw.
Ah, àddina la amul solo. Àddina moom looy si def lu ne day rafet rek, parce que loo fi gis lu ne day jeex, nettal rek lay doon.
Barke la nag ay yaa war a nelaw Ablaye.
Yow lan la?
Xam nga ba heure a jot.
Sama biir day metti.
War na la dara daal la.
Ooy, bu ma fëggaate, dégg nga.
Fëggaat di tëddaatal yow wóor na la. Yaay. Ay baay Samba, war na la nag. Eh, yow yaa war a mën a tëdd ba heure bi. Yow xam nga sa bopp, lan moo la dal?
Sama biir moo metti.
Ah, sa biir ay metti ngay demoo ko ma jogoo di ma ne ko wan na jaani biir. Eh, ma ne nga xool ma fii, kenn du fa tëdd ba heure bi. Dégg nga li ma la wax? Li ngay ñàkk jom mbandaari mu tekkiwul dara mi nga doon. Yow jur la sax yara dala ko gën. Eh, jugal xool ko rek, dara bii ni mu rafete mos ni di yow bu doon la sa baay ba tey kuttu naa la ci digg kër gi. Sëm ni ma la jéppee yow, bu démb doon tey doo juddu, bu démb doon tey doo juddu, dinaa la def ni defam xar. Mu naan biir ma métti, sa biir mi teegul sax li fi sa nday liggéey lépp di ko ñiit doo ko def fa nga jëm. Yow pareeguma ci yow, loo gis rek jëlal, loo am na nga xam ne maa la ko def jëlal. Eh, ma ne sa seytaane gi nga ba ko, sa fimiste gi nga sa baay bu ñëwee ba nga tudd ma sa baay moom sama fii lu ma wax loolu la wax. Eh, néeg bi maa koy génn léegi, bu ma la raw ni ngay fimiste ni yaram yu gudd yi sën ni ma la sibaare. Eh, nan dem yow nga ñëw guddi bu ma la raw.
Sa phone baa ngi lekkoo ko.
Mënuma kaa lekk, su ma ko lekkee lekk bi jàll.
Mais da ngay essayer rek, da ngay essayer rek, parce que 3 jours ngi lekkoo.
Damay def dara mënta jàll.
Ah, sama tante jox la ko.
Tànk bi sama dara. Sama doom, nanga muñ, nanga jël néegu muñ dëkkoo ko, ndaxte àdduna amul solo, àdduna loo fi gis day jeex. Dénk naa la Yàlla,
Dénk naa la sa baay. Na nga muñ te doo ko góorgóorlu. Góor day góorgóorlu.
Mais baa li nga wax, mais dégg ko boo waxee de may jaaxal. Man yow laa fi am. Mais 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 tey moom fi baax amu fi rek amu mag, yow rek laa amoon.
Waaw Fatou Dior.
Naam yaay.
Marché ba neex na tey.
Marché neex na kay.
Tegal sa téléphone bi te nga ñëw ndékki, bu ñu xamee nga sëgg ci sa li yow di nga dof de. Am ñu dagg mburu bi ñu ndékki sax man.
Yaay, ana diw bi?
Salut maman.
Diw may bëri tey dafa naaj bi dafa tàng, bëri boo ko lekkee day sedd si yow.
Nga xel ma kafe rek.
Salut maman. Ça va Jo?
Ay taaw na nga def?
Waaw, ñu ngi yow la sant kay.
Yeewu nga? Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Yéen a ngi dégg.
Ah, yàlla jàmm, ñoo ngi ndékki.
Waaw,
Jàmm. Ma xelil la kafe yow.
man tuuti rek.
Tuuti.
Yaa xel li ma ko du ko xelil de.
Baax na, baax na. Merci.
Eh, kii du sa morom, sa mag la. Bàyyi sa li nga mel.
Waaw, xale bi nag. Waaw maman.
Naam.
Tey ci suba maa ngi la dégg rek avant ma jël ngay coow ci biir kër gi rek, lan la woon?
Ablaye da laa doon waxal.
Ah, Ablaye.
Ablaye de moom defu lu dul yab ma. Eh, ndékki nga jug dugg ci biir, yow defoo fi dara. Soo paree nga dem ci waañ bi def li ngay def. Yaa xam dangaa réew ba dof.
Waaw, ci daa mer nii.
Dafa mer ngeen dafa yebaate nga naan acam ndékki.
Moom dafa gaaw a gedd moom. Man tuuti rek. Ablaye moom lan la defoon noonu ba nga jàpp noonu di ko torturer ci suba teel gi noonu?
Ndékki ba suur. Ablaye de defu lu dul yab ma. Heure bii yow nga yeew bu yàgg dum sangu moom bàngaala ci lal bi ba heure bii te suba ba tey nangut a génn néeg bii.
Ah, pourtant du loolu de, parce que Ablaye man ci guddi gi maa ngi déggoon sax mu naan sama biir bi day metti affaire yooyu, xam naa loolu moo ko gën a téye nag, mais Ablaye moom daana teel a yow.
Na dee, na dee.
Déet yaay, bu loolu déet.
Biir bi mitee ko téye fee moo tax ma fekk fa muy wiñaar gisagul dara.
Ah, biir bu metti xam nga mooy loolu. Te maman, man dama am fu ma la jaar rek, mais li ngay def metti na trop. Ablaye li muy dund ci kër gi metti na de maman. Te nga dellu sa xel te nga xam ne Ablaye ni nga ñu jàppe noonu nga ko war a jàppe, parce que bu dara dul dara suñu mag la te ñoo bokk benn papa.
Eh eh, bu ngeen bokkee papa nag man yow loolu yëngalu sama njal la. Loolu fere kew ma ñeente xam nga ñu ma ñor yéen. Yéen ñi ma jur ci sama biir bii liggéey fii lu baax yéen a ma ñor waaye du moom mais déranger wu ma.
Ah, bu la neexee nga wax loolu de, mais maam jàppal ne doom la doom la te ñun ñett ñi xamoo kan moo la ci yore ëllëg. Su ma sañoon daal nga jàppe ko comme ni nga ñu jàppe.
Ku ma yar ku dul yéen ñii ay man fan laa jëm ma ne nga ndékki.
Ah, baax na, bu la neexee mën ngaa wax loolu de, garaawul.
Xaama naan sax man balaa sama tension ba yéeg. Mu naan Ablaye. Ndékkil ba suur ba pare nga jël sa kay bi dem jàngi. Moom laa la gën a gis nga nekk fii di ma waar.
Ah, man de comme que wax naa li ma lay wax kay, nga may nekk fii di ma indi affaire yooyu, baax na, amul problème.
Maa ngi ci biir soo paree woo Joor mu ñëw ramasser bagage.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Hey, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ça va frère?
Jo, maa la loxo daa xaw a tooy.
Noo def? Ah, wax nga dëgg.
Am jàmm.
Nice.
Ah, yaa ngi ndékki bi.
Waaw, maa ngi xaw ma. Aja jàppal ñu ndékki.
Non, ah, bien, merci beaucoup.
Jàppal. Ay am man ah am nga
Am naa kanam tuuti.
dëgg kay. Sinon nice.
Waaw, pour mi ngi am jàmm.
Naka sa biir bi ba tane na bu baax rek?
Waaw, mi ngi doon tane kay.
Ah, Yàlla baax na.
Waaw.
Après boo génnee da ngay dem nga jënd comprimé naan ko am pour mu calmer wu.
Waaw, baax na, mais xanaa ma laaj paa bi rek, maa ngi doon wecc quoi moo tax.
Ah waaw, dëgg la. Après man maa ngi wecce si biir sax, du ma génnee après naa la.
Waaw, baax.
Waaw, man de ci suba de Ablaye dégg naa la mère bi cooroon li nga def boobu yow la doon waxal.
Waaw, mais bi de moom mooy loolu, dama koy bàyyi noonu comprendre ko rek ci biir.
Mère bi de mooy loolu. Man de ma sañoon nga bàyyi ko rek, comprendre ko, def ko comme ça yaay, parce que mère bi man damaa xamul fu ma koy jaar, mais su ma sañoon de mu jàppe ñu comme ni ñu jàppe. Mais li ngay dund ci kër gi metti na trop, metti na ba ci kanam Yàlla. Man de yaa ma gën, parce que li ngay dund ci kër gi nii toog di ko seere, bu doon man la, man wax dëgg si Yàlla mënuma ko. Mais yow daal li ma lay conseillé mooy nga concentré wu ci sam njàng, nga jàpp te xam ne lu yàgg dina jeex. Yàlla mu waxul kenn dara. Yow concentré wul rek dina baax.
Petit frère, non doguma la de, te Yàlla bul lee toog.
Mhm, mhm,
Gis nga li may dund nii. Waaw, saa yoo ma jaar, saa yoo bët setee rek jaar na sama ginnaaw. Bugguma sax ko ma koy fàttali parce que day metti sama xol. Lii dama jàpp ne benn destin bu ma Yàlla tracé la rek, te yàgg yàgg dama ci jaar. Te mais lu may def nii moom moo ko war a def, bu ma ko deful kan moom ma koy def, parce que moo fi représenté sama yaay. Kon bu ma ko defee moom moo ma ko war a def. Li may wax nii nag, bëgguma nga may fàttali yooyu noonu ak yooyu. Dama bëgg yow comme ça ni nga nekk ak man ci kër gi nga continuer ko, parce que yow laa fi xoole sama mag, sama rak, sama ndijoor, sama càmmoñ, parce que yow yaay taxaw noonu ci kër gi. Mais le mère bi def bëgguma nga koy fàttali, dégg nga? Naa concentré bu baax nag ci jàng bi yooyu noonu.
Waaw, baax na, dafa loolu ma la wax rek. Man moom bu soobee Yàlla man Modou dinaa la jàppale ci bépp côté, dinaa la jàppale de gauche à droite. Lépp loo bëgg suba ba ngoon rek na nga ma ko yëgal, bu soobee Yàlla dinaa la ci taxaw.
Ok.
Nga gën a góorgóorlu, dégg nga.
Ok, dégg dégg.
Ok, merci beaucoup. Maa ngi dugg si biir.
Waaw.
Dégg nga bu baax, dégg nga.
Waaw.
Eh, jóga yow sama bagage yu rafet yi car macha Allah, laf cat Yàlla bu ci cat dugg. Def nga ne naa ko tegal fii ngay lekk. Mbandaa mu toll yow tekki woo dara chaque jour ba dëppal ko sa nopp yi. Yow Eh, ci biir duma wax ngay wax, duma sa morom falaay.
Waaw maman, nii la nii. Maman.
Kii xam na boppam. Ay man fan laa jëm, lii fan laa koy waxee? Yow sama sëgg dox ba gàcceem ji rek. Joor, kaay nga ranger bagage.
Naam yaay.
Man kii day jeex.
Ah, si loolu nekk yaa ngi cool, ça va.
Salut boy.
Waaw, ça va, yaa ngi si jàmm.
Soxna nag, sant bu baax.
Toogal. Namm naa la de.
Boy, ay namante lu ma fi de. Ana li ma la waxoon foo si toll?
Yow li nga ma waxoon maa ngi si.
Xoolal, bul ma yab. Semaine ngi ma la koy wax ba léegi nga ñëw fi di ma ñàkk fayda yi nii.
Salaamaaleykum, nee nga Samba.
Waaw maman,
Sant ñu fi.
Joor yi lay toog.
dem nga ba ñëw.
Waa, dem naa ba ñëw.
Xoolal, bul ma yab, du ma sa morom. Kañ ma commencé ñeme? 24 heures laa la jox, sinon tu vas regretter.
Waaw, baax na.
Ok, man maa ngi dem, ma sax temps.
Doo xaar ma gunge la.
Booy, jaru ko.
Da nga waxoon nag.
Dem sa faram la nga nekk.
Ah, man de waaru naa, xam nga jéggi rek.
Waa Joor Joor.
Naam maman.
Ah Joor, sa nit ki moom tàng na diine de.
Yaay ki dafa baax de, amul benn problème.
Joor ko doon fas ko ba mel ni takkab dugub.
Billaahi amul problème, dafa baax.
Ah, man de waaru naa, amul problème.
Billaahi amul problème. Dem nga ba ñëw.
Sa lewal bi dem naa ba ñëw.
Ndax waa foofa.
Maa ñëw ko nuyu ko muy fas kanam.
Pourtant amul benn problème de, yow dangaa mën a seetlu nit de.
Loolu nga gis, ah damay seetlu de.
Waaw.
Doom ji jigéen boo ko yoree dangay xam fa nga koy teg. Maa ngi nii.
Kii de amul benn problème.
Eh, xool ma. Instant bi lu ma nam namu ma dara.
Dara. Kii sama yaay.
Sama yaay damaa xoolal lu baax dugal ma ci.
Ah.
Ñu yor ma. Gone góor yi tey yii bëgg naa nga def ci ndànk de.
Yow baax na maman, dégg naa la.
Yaa ngi bu ma tegee 10 000 su ma ñëwee duma ko gis te dégg naa leen xaw ma lu ngeen doon wax.
Ay waay, aka mën a yàq der.
Waaw, baax na daal, man daal maa ngi egg ci biir na nga rek daal xool sa bopp.
Baax na de, baax waaw, baax na.
Doy na waar de. Waaw, doy na waar lool. Bu metti lool, kenn demul kenn dikkul. Tàngoor. Waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Njaga Jóob.
Sëñ Ndiaga.
Ñu leen di siyaar bu baax de.
Ñu ngi lay ziar.
Diop yaa.
Julde ñes
Jàmm rek kay Jóob.
Diop, Diop.
maar
Diop, Diop.
Ndala.
Jóob maar maar.
Jóob Jóob ndala ndala.
Abdou, ni ngeen def?
Ñoo fi rek.
Alhamdulilah kay, ni ngeen def?
Ñoo fi rek.
Ah, ñu ngi sant bu baax.
Ngeen def jàmm bu baax.
Ñu ci jàmm bu baax kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah kay.
Ndala.
Baarakallah.
Barkalla.
Ndala.
Masha Allah.
Naka njaboot gi?
Ñi sant Yàlla ba ñëpp a ngi fi.
Baa ñëpp a ngi si jàmm.
Alhamdulilah, ñëpp a ngi si jàmm bu baax kay.
Alhamdulilah kay.
Alhamdulilah kay, ni ngeen def?
Sant bu baax kay.
Baarakallah, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah kay.
Baarakallah.
Ndala.
Di ngeen dem doxantu?
Waaw, dañoo jógoon jàkka ji, ñu ne xaaral ñu doxantu fi.
Waaw. Waaw.
Ah, ngeen jaar fi.
Waaw.
Ñu laa xaw a gëj a gis tuuti.
Ñu laa gëj a gis kat sa jàkka ja.
Waaw, dëgg la kay, dëgg la kay. Man de temps yi moom di ngeen may comprendre, temps yi moom xam nga gën ñaa ñëw.
Ah. Ah, doy na waar de.
Gën ñaa ñëw de, mais fii laa la sama kii rek, mais xam nga du dara nag, maa ngi si jàmm, du dara moom.
Ah. Ah, alhamdulilah.
Wallaay kay, du dara de, maa ngi si jàmm bu baax kay.
Ah, loolu de moo taxoon ñu ñëw fi.
Ah.
Waaw, gëj laa gis, giñ la gëj a gis ca jàkka ja. Ndax xam nga julli mbooloo moom mooy lépp.
Mooy lépp de, dëgg la de.
Waaw, ndax yonent bi daf ko soppoon.
Aha.
Moo tax lépp looy jàppati bañ julli waxtu julli jot, bàyyi ko nga ñëw ci jàkka ja.
Waaw. Ne ko fa ñukk.
Loolu kay moom dëgg la.
Ndax ginnaaw imaam yow yaa fi nekk.
Dëgg la de.
Ay boobu li nga wax dëgg la, billaay wallaay.
Moom suñuy jàng xawta sori noonu.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek la woon de.
Waaw, loolu moom wax yëfi kilifa ngeen def moom, bu ngeen toogee seen mbokki jullit gisu leen ko, yoon la ngeen sol seen aw daal dem xoolee ba xam ci lu mu nekk.
Mhm. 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 Dëgg la.
Mais maa ngi si jàmm daal.
Ah, alhamdulilah kon.
Baarikàlla, alhamdulilah.
Ah, loolu dong la woon de. Wax dëgg Yàlla dañoo xool ñaari fan yi yëpp ñëw sa jàkka ja.
Mhm.
Guddeeg bëccëg yëpp.
Mhm.
Moo tax nag ñu ne xaar ñu xool ba xam lan la lu ko waral.
Wallaay jàmm la moom kay, dara jara jotuma.
Ah.
Maa ngi sama kër de wallaay, xam naa.
Alhamdulilah,
Ñun de lim limal ji dafa doy.
Ah.
Waaw, man dëgg ma fi indi, ci dëgg lañ ma xame. Bu ñu waxee ba ñëw dañu ñëw wax dëgg ji. Nit gu baax day am fula. Kilifa si kër da koy nuru. Waaye nekk sa ginnaaw jabar rek, lu mu wax nga ne moom la.
Ah.
Sa jirim bi sax xooloo ko. Mel ni ku yor tëb jirim. Ah.
Suñu jaga.
Waaye bu ma wokkati mënoo maa ba. Damaa war a wax, damay wax.
Déglu ma, ma wax la.
Ah.
Abdou, ñàkk ma fayda, ñàkk ma fulla. Ku dem ba làq ñaari soxna. Kenn ki Yàlla jël ko. Mu des kenn ki. Te Yàlla na fi gën a yàgg, kee moom Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñàkk ma fayda, ñàkk ma sama njaboot yor naa ko ci na ma ko war a yore. Bàyyi leen lu ngeen for ci mbedd ma, ñun ñoom dañuy yokk rek. Ngeen ñëw foog ne loolu la te du loolu. Da ngeen am lu leer soog a wax.
Abdou. Yow Abdou, ba ñu jógee ci grand place am na lu la waxoon. Bàyyi sa tàng sayen gi nga nekkee. Kii kilifa la, da ngay xam ni ngay wax ak moom.
Lu bon bon moo ñu mag.
Waaw.
Bàyyi leen ko wax ca kaw ngeen naan tàng saañ.
Nga tàng sayen kay.
Déedéet, bu loxee noonu. Man damaa dëggu rek. Waaw.
Yow kay.
Kii jabaram moo ko dirigé. Gàttaayam mooy mel ni naqar. Waaye dinaa wax leen may moo noonu.
En tout cas daal li may xamal, man ngaa wax ba pare te doo ci boole sama soxna. Sama soxna defu la dara.
Moo ngi ci biir, moo waral wax ji.
Mais wokk la xoolewu la, yaa ngay tooñ.
Léegi daal.
Attention.
Li ñu fi andi woon du lool noonu, déglu moom wax la.
Bàyyi yow.
Li ñu fi andi woon, dañoo ñëwoon pour waxtaan si rek, déglu ma, dañoo ñëwoon pour waxtaan si. Da ndax dañ laa gëj a gis si jàkka ji, loolu dong ñu fi andi woon. Comme que nag yéen a ngi commencé di kii nii. Léegi nañ ñaanalante ba suba, incha Allah.
Waaw, lu muy naqari rek man maa ko gën naqari.
Bala gannaaw nañ ñaanalante rek.
Ba may xale.
Ay Abdou, Abdou Niass nag dimbali ñu.
Bala ñoo teg wax
yow da nga
Waaw, dimbali ñu,
dina yegg ca imaam de.
Dañoo war a añi.
Li ne woon ci man ba tey moo ne ci man.
Waaw, dafa Amiin.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Jërë ngeen jëf.
Gàtt na di.
Gaaw na torop.
Gàtt na trop de.
Dañ lay wax soxna si
Da nga fexe ba su na nga ñëw.
Nuyu leen ma ñëpp.
Na nga ñëw de.
Nuyu leen ma ñëpp.
Waaw.
Waaw, fii xanaa kenn nekk fi. Salaamaaleykum. Ablaye, yow looy def ba heure bi?
Eh, Mariétou.
Ça va, si loolu.
Yacine.
Ça va, Ablaye.
Waaw, mu toog leen. Yéen a ngi ci jàmm. Yéen a ngi bàyyi nga
Merci beaucoup, Ablaye.
Na ngeen def?
Maa ngi fi.
Ci jàmm.
Waaw, xanaa di la namm rek.
Ah. Maa ngi daw. Ah, maa ngi fi temps yi bàyyi nga ma.
Ah, ñàkk jot rek.
Maa ngi chaque jour bi ñoom ñoo ànd ak yow.
Yaa ngi daa baax maa ñàkk.
Kii baaxul.
Chaque jour ma ndax day dem si Ablaye muy toog rek.
Waaye yow foofu mel naa ko. Naka yaa ngi jàmm?
Maa ngi jàmm.
Ana paa?
Waaye sa bopp bi lan moo si nekk nii?
Ah, sama bopp bi fii mooy tëdd la.
Waaw, fi ngay tëdd sax doo ko bale wala nga wax joor mu bale la ko.
Ah, yenn saa yi maa ngi bale, ah, joor moom mooy loolu, te du ma sant dara. Bu ko sant day bañ. Xaalis
Waaw, naa si joor. Ay si tante bi.
Daa jéem daa Ah, comme d'habitude rek, temps yi moom paa bi la xaw a jël temps yi.
Maa wàññi na léegi. Ah.
Waaw.
Kon wàññiwul dara dara dara.
Amul dara, comme d'habitude na mu fi nekk moom ba léegi rek.
Ah, mais góorgóorlu, lu metti yàggul, léegi mu jeex.
Gis nga, maa ngi koy comprendre ndànk ndànk.
Dina jeex incha Allah.
Incha Allah na jeex, mais naka la nag?
Ça va, maa ngi nii rek.
Ana waa kër ga?
Ñu foofu.
Temps yi xam naa naa fa ñëw nag.
Yow da nga faa gëj, sama yaay tout le temps daf lay laaj.
Waaw, gis nga, gis naa fa, mais xam nga du ma fa mën a ñëw chaque jour et tout.
Ah bon?
Na caat.
Sa caat mi ngi foofu.
Dagala yow de yaa fi war a ñëw tey, yow amoo jot, doo rus sax. Sim. Mais bi la la waxoon keroog bi fi génn, nee la bu fi ñëwati nga fi ñëw. Ndax fayda bay bëgg a dee sim ak fulla. Amoo dignité, amoo diine.
Yow sa wax a ngi bëgg a bëri. Yow ëppal nga de, yow dèjà yaruñu la.
Yacine, toogal.
Eh, may ma ma wax ak kii, yow sa ñàkk fulla gi moom nekk si ñàkkal fulla waaye xëy di yow dèjà yaruñu la parce que yow ba ñëwee fekkee ay nit xanaa nga mën ne laa nuyu.
Lu sa yoon fi miste wu.
Sama yoon 18 la nga def sa système yi ne ñun ngay tendance. Xamoo sa bopp, yow yaa ngi bëgg a ëppal. Yow damaa yaakaar ne nga nekkee si dëkk bi ñun dañu
Xamoo sa Man la xamoo sa bopp nga niroo xëj tubaab wala.
Ah, merci. Yow yaa gën a niroo xaju tubaab
yow dama laal yow amoon dara wax yow dégg nga.
Nga yaakaar ne nga nekkee si dëkk bi ñun dañ kaa yëg. Góor góor ki nga yor di ko financé xaalis, ñun yëg nañ lépp.
Yow jeex na.
Amoo loo leen loo wax.
Ku la wax ngay niroo góor.
Eh, nañ ñu yow fii xajuñ
Baax na, dara ma lay wax yow ndax fayda bay bëgg a dee.
Yow looy xool nii, jàkk ji dañ ko war a pentiraat de.
Jàkk ji kat daa Màggat.
Ah, daanaka yàgg na nag.
Te man li ma jaaxal, ñi julli sax léegi dafa nii nu mu demee noonu.
Njaga moo fi doon ci instant yi nii.
Ah, doy na waar. Xaw ma corona bee tax xaw ma de, waaye doy na waar moom.
Ay, war nañ cee ñaan mu jóge fi nag.
Ah waaw. dëgg la de.
Ah, sonal nañu de. Jàkka ji da daan fees bët kenn du am.
Kenn du am fu mu taxaw tey muy man presque maa ñëw ñun ñett rek a fi julli. Doy na waar, doy na waar trop. Ah, xanaa nu kii rek.
Ah, Ah, ñu def ci ñaan rek ak jéem a defaraat jàkk ji, toj toj yeeg yooyu, changé moquette yi, ventilo yeeg yooyu noonu.
defe ñaan. Comme sa suba jógee nañ sa njaga.
Ah, loolu dina ci baax.
Sa suba jógee nañ sa njaga. Te nag julli nan ba pare nii. War nañoo mën a doxantu sa imaam.
Waaw, bala moo guddi sax.
wax ko Suñuy baati dëgg.
Bala moo guddi.
Waaw, war nañ faa dem de. Waaw.
Waaw.
Ñu fa dem.
Buñ fa jógee ñu daal di fay doxantu rek.
Waaw, incha allahu rabbi.
Waaw.
Waaw. Yow nag sa naqari deret gi foo jëm yóbbaale ko fa.
Bàyyi loolu.
Baax na.
Bàyyi naqari deret.
Dinaa ko yóbbaale nag.
Bàyyi.
Maaleykum salaam.
Ah, Diop Diop.
Diop rek. Diop Diop jàmm rek. Ndeysaan. Waaw, incha allah. Xale bu
Yaa ngi góorgóorlu.
Dina baax incha allahu rabbi.
Dina baax de.
Dina baax.
Kii moo baaxoon nday.
Billaay, Yàlla la ko tax a wax de.
Soobee Yàlla Li ndeyam liggéey du ko réer.
Bu baax ndey. Du ko réer.
Dina fayeeku de.
Liggéeyu ndey añab doom.
Waaw, loolu.
Incha allahu rabbi. Ñuy ñaan rek dina baax. Incha allah. Léegi
Dañoo war a kii wëlbatiku dem ci imam.
Waaw. Sa imaam ba lu muy gën a guddi.
Waaw, wax ak moom.
Waaw, incha allahu rabbi.
Njaga jar naa wax ak.
Bàyyi sa tàng deret ji nag.
Lan?
Bàyyi ko.
Te moom ni ko wax da ngay wax way bëgg a dee dem la mu def da koy def.
Dinaa wax de.
Loolu la du ko njaga déggee moom. Ba dina kii.
Waaw.
Benn bi daa xaw a yàgg.
Yàgg na trop. Waaye imaam ko war a ubbi.
Imaam.
Ah, imaam mooy njiit li.
Yow daal yaa am fit buñ demee buñ jugee foofu.
Waaw.
Wa dinaa ko wax moom dinaa ko yóbbaale moom.
Comme que yow Yaay sañ wax moom del wax rek.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, imam.
Ah waaw. Seck waay.
Ñu ziar Seck.
Seck.
Ah, imam. Seck Seck. Jàmm rek.
Maar maar. Alhamdulilah. Arikalla. Sant bu wér kay. Alhamdulilah. Arikalla.
Ba yaa ngi ñaanal.
Waaw, maa ngi leen fasaale bu baax kay. Alhamdulilah. Te da ngeen fay ñëwoon.
Ah, dañ laa seet.
Ah, lii de moom kontaan naa ci moom. Parfois sax ngeen jaar fa imam.
Dëgg la.
Waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Lii de moom kontaan naa ci bu baax. Alhamdulilah. Maa ngi am jàmm.
Am jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Ah, Ndiaga moom.
Ndiaga de mu ngi seen kër.
Njaga de ñoom ay waxam sax Moo ñu fi yëkkati woon nii.
Daanaka xaw na ji. Jotoon a andi de.
Ah. Ayca.
Maanaam daal Ndiaga gëj na si jàkk ji loolu ndax buñ la gisul daanaka moom la ñuy gis. Waaw, ci yow xat-xat yi temps yi daf lay xaw a téye bu baax a baax.
Dëgg la, loolu Yàlla def na.
Waaw, su ma sañoon daal nga woo ko waxtaan ak moom pour muy ñëw ci jàkk ji lu bëri, ndax moom référence la.
Dëgg la, dëgg la.
Am nay doom yu mag.
Dëgg la.
Buñ ko gisee muy dem ci jàkk ji di julli si day rafet.
Dëgg la.
Ñu mën a aw ci tànkam.
Dëgg la.
Mais buñ noddee mu toog si këram naan fa lay jullee, xamal loolu rafet.
Non, dëgg la.
Boox muut lim gi dafa doy. Waaw, wax dafa jot nag. Gis nga nag Njaga dem nañ ca moom. Wax nañoo ak moom dégguñu. Na muy def doom ci kër ga nag neexuñu. Gone gi sonn na. Te gone gi daa laaj ab toppatoo. Ndax gone gi car masha Allah dafa mën a jàng. Waaye Njaga daa bon, Njaga daa la xaj la. War ngaa wax si moom. Waaye bu leen wax un. Yéen fu mu dem ngeen ne ma fa un rek.
Yow Abdou, yow foo dem yóbbu fa sa naqari deret gi.
Bàyyi naqari.
Kii imaam la, da ngay xam ni ngay wax ak moom.
Doguma la, Abdou.
Ah.
Abdou.
Waaw.
Foofu nga wax laa tàmbalee. Noonu nga waxee man jàngaluma la lool.
Dëgg la.
Te di ngeen a war di roy ci man. Di xool ni may doxe ngeen ñuy doxe.
Waaw.
Njaga nag man gëj na jàkka ji moom.
Torop.
Su ma fa nekkut moo war a ñëw jiite. Moo warul di gëj. Waaye comme que demee nii man nag man dama doon faral di ngeen nit wax ñu wax ma rek mu jóg ci tàng-tàng bi dem. Waaye comme que noonu la demee, def ngeen lu rafet, dox ngeen tànk jullit ak mbokkam.
Waaw.
Man nag awma lu dul yéen, awma lu dul waa koñ bi, ñoom la ma Yàlla boole.
Dëgg la.
Te dinaa leen toppatoo ni mu waree. Su ma jógee de, su ma ko jot gi mayee dinaa fa dem waxtaan ak moom. Su ma ko jot gi mayut de,
Naa woolu sama taaw bi mu dem wool ma ko, ma waxtaan ak moom. Lii moom kontaan naa ci moom.
Loolu dong ñu yëkkati woon de imaam, ndax maanaam tamit ñu ngi dégg ay wax ki Njaga ni muy dundee njabootam gi doy na waar trop. Waaw, ñun tamit am na lu ñu ciy dégg pour nga mën koo yeddaale si loolu rek. Waaw.
Loolu lépp dinaa ci waxtaan ak moom. Da di famille moom luus na luus goo xam ne soo ciy dugg da ngaa war a xool na nga cay duggee. Waroo jóge fee rek dugg ci kër jàmbur di fa wax loo xam ne amoo ca dogal.
Dëgg la.
Mais man nga xam ne am naa sañ-sañ bi.
Waaw.
Man dinaa waxtaan ak moom. Loolu na seen xel dal.
Na nga ci taxaw nag.
Loolu dinaa ci taxaw.
Sinon bu ñu dajee ci koñ bi maa moom lay doon.
Loolu na seen xel dal. Incha Allah.
Tàng deret yow.
Ba tàng deret.
Na seen xel dal baax. Bismillah.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi egg si kër ga.
Baax na, Baax na.
Waaw, dañuy ñaanaale bu baax.
Te nga wutim ñaareel nag.
Baax na, jërëjëf.
Jot na de. Ubbi rang gi bokk.
Jërëjëf.
Ah jànk na mu naa ci loo nekk, yaayam jaam bu baax. Naka foofu nag mooy neex. Ah, sa estati baax na, yaa ngi fël di fëlaale.
Salaamaaleykum. Waa kër gi moom xanaa kenn nekku fii?
Anke. Maa ngi salaam. Ah, mère Ami.
Adja Fall.
Naa def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Egsi. Maa ngi nii. Maa ngi ci jàmm bu baax. Ça va bien.
Ana waa kër gi?
Ñëpp a ngi fi.
Ñu si jàmm.
Ñoo ngi ci jàmm bu baax. Ça va bien.
Naka moom?
Moom nii.
Ah, wér nii de nu mel nii.
Ah, tey de damaa demoon nag rek dëpp ñëw toog nii parce que sama nijaay dafa génn sànq ci suuf.
Ah, loolu la loolu.
Loolu la kay.
Yaa ngi jàmm.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ah, man de Adja Fatou. Yaa ma yëkkati woon.
Man lu xew, mbaa jàmm?
Non, jàmm la du jàmm rek.
Doxkat de moo indi bu ne.
Ah, loolu de maa ngi koy dégg moom. Waaw.
Ne ñoo sotti mu ñëw.
Parce que danga nekk sama dëkkandoo. Ñu bokk nekk ci koñ bi.
Waaw.
May dégg Ablaye mi nga xam te ne yaayam dafa génn àddina. Ablaye nag nekk xale bu baax. Yaayam nekkoon nit ku baax. Ku am yërmande. Ku bëggoon njabootam. Koo xam te ni njabootam du xiif, du mar, du rafle. Man nag dama ñëwoon ci nit ak dëkkandoom pour ñu waxtaan. Adja Fatou, sa gémmiñ su xasewee sa doomu ndey la koy wax. Ablaye mii danga ko war a def comme sa doom joo sukk jur, mais pas nga jël Ablaye di ko teg yenn yi.
Du ma la bàyyi sax ngay eggale. Waaw kay, ndax kon dangay am loola neex. Ne nga yow daal li waa Sénégal njaay wërngal këpp di coow, yow yaa am fit pour egge ma ko. Laal nga laalaake bu nga juddoo ba tey mosoo laal lu mel nii. Waaw. Gis nga sama njaboot ci biir kër. Du yow yaa may wax nan ak naka laa koy yore. Gis nga lii mooy yàq Sénégal. Waaw. Danga yor sa taab di lijjanti piccu jàmbur. Am nga lu la doy lu ne wéeg nga te lijjanti woo ko. Sa doom jo ñu naa xamu maritu xamu kanamam gu ñaw go mel ni catu lañ set. Guddeeg bëccëg mu fi baraj baraj ji këroo kër mu ne fanaam daraam tànkam bu tax ba mel ni lu ñu diw laalu. Moom nga war a lijjanti ba pare. Gis nga Ablaye mii nga may jaay fimiste di ma wax lu ma safal lu ma saful njëllaxuma frekew ma ñeent xam nga lu ma ñor ñi ma jur sëyal seen baay sëy bu baax bu rafet macha Allah dëkk bi yëpp nag di ko coow. Ablaye li fi ndeyam ji moom day góob kenn du ma dam. Te xam nga lan laa lay xamal, boo amee sa waxu seytaane sa waxu fimiste danga koy wax danga koy téye sa kër.
Nga baal Nga baal ma doguma la le te Yàlla bu la dee doog.
Amin.
Gis nga jamono yi ñu toll, gis nga jigéen ci biir këram day boole njaboot yépp mu bokk leen uuf.
Yow de boole nga sa njaboot, yow xam nga sax lan la wax jaa ngi bëgg a bëri. Sa jees ne tàngaay bi ñëpp na ci été wala sol va mu oyof tool nga def li ne jàgg mel ni ku jëm ndaw tam. Xam nga lan laa lay bëgg a xamal.
Soxna si déglu ma.
Nga may.
Gis nga jamono yi ñu toll, gis nga xuloo du sëy. Xam nga lan mooy sëy? Xol bu tàlli. May ma rek damay dem.
Sama xol tàllee tax ma ñëw ci kon bi xam ne kenn duggul ci kenn.
Waaw, may ma damay dem.
Man ma ñëw fexe yow ba nga dugg ci man.
Waaw, may ma damay dem.
Moo tax tey nga am loo may wax.
Merci.
Xam nga lan laa lay xam.
Jegam dama ñëw sa kër di wax ak yow.
Nga may indil xuloo, man damay dem, amuma temps nekk fii di xuloo. Jegam nii nga fi nekkee toog sa kër, may nga def sa muroon musool mu mel ni dayu néew.
Lay la xay.
Nekk fi noonu rek, man amuma temps bi, damay dem.
Xool ma sama taga yéen, yaa ngi mel ni ku këppoo potuwaar.
Waaw, merci.
War na la sa jàng tàngaay bi ñëpp nekk ci été. Yow maa la may ba nga jël sama kër naan dangay wax, xool ma may.